Liga bi amaat na njiit lu bees, mooy FC Barcelone. FC Barcelone dal dina yéeg ci li nga xam ne mooy bopp classement bi gannaaw bi Real Madrid match nul tey jile. Nii la ti sax la ñuy wax. Voilà, tey ji digganteem ak Girona la woon, un partout. Moom nag équipe la boo xam ne daa mel ni ay niil da koo neex. Temps yi day match nul rek. Ñetti match yi mu mujjee football ci Liga yëpp da koo niil. Géej na dóor lool ci li nga xamante ni mooy championnat. Voilà, dal dina fi niil tey ji kon encore digganteem ak Girona, ci match boo xam ne Girona sax ñoom ñoo njëkkoon dugal, waaye nag ñu dal di ñëw égaliser. Ounahi, Azzedine Ounahi, marocain bi nga xam ne voilà moo nekkoon fële ci Marseille ci ay jamono, tey ji moo dugal pour ñooñu waa Girona. Waaye nag kii di Mbappé dal di ñëw égaliser ci benn penalty. Un partout la jogante googu jeexee. Comme ni leen ko waxee, Real Madrid fi mu ngi ci 33 points, nekk ci ñaareeli place bi. Barcelone mu ngi ci 34 points, jiitoo ko benn poñ ci bopp classement bi. Ñetti match sans victoire, Rayo Vallecano, Elche ak Girona. Voilà, muy ñetti match yoo xamante ne yëpp ñii di waa Real ñoom ñoo fekk ji. Ba temps yi waxoon na leen fi ne Real Madrid dina gëj a recevoir lool ab match, day génn match yi nga xamante war na ko jouer fii ba décembre. Real Madrid du dalal ab match bi leen ko waxee sax yàgg na. Booba ak léegi Real Madrid match yi nga xamante ne joué na ko fii yëpp, benn rek la ci gagné, ndax kat bi mu njëkkoon joué ci biti muy digganteem ak Liverpool dafa génn ñu dóor ko. Mu jógee fi fekk ki nga xamante ne mooy Rayo Vallecano, match nul ak moom. Jógee fa fekk ji Elche, match nul ak moom. Jógee fa fekk ji ñii di waa Olympiakos, dal di koy dóor. Boobu moom Ligue des Champions la. Jógee ca fekk ji ki nga xam ne mooy Girona, tey ji encore match nul ak moom. Te ba tey ji nag mënagul recevoir stade boobu mu ci gëj a football yàgg na lool, te nag dana xaar ba beneen week-end, ndax kat dana war a jouer, xam ngeen, ci àllarba bile digganteem ak Athletic Bilbao. Voilà, Athletic Bilbao moom itam mooy recevoir Real, da koy fekk ji encore, muy match boo xamante ni xam naa fu ñu jaar dinañ ko jéem a gagné. Sinon bu dee Barça dafa gagné, dina leen jiitoo lu gën a bari. Voilà, fi mu ne benn poñe dox seen diggante, waaye Barça nag moom itam dafa am xew de, ndax match bu rëy la war a football ci talaata bi digganteem ak Atlético de Madrid. Barça moom bu dee door na Atlético de Madrid, di xaar ñii di waa Real ba xam ana nan la ñuy def ak Bilbao. Waaye nag leneen mën naa xew, ndax Atlético de Madrid nag mooy équipe bi nga xam ne mooy njëkk a door Real Madrid ci championnat ren. Ndax ni mu def Real mën na ko def Barça, ndax dina ko arrêté moom itam? Loolu yëpp mbir la moo xam ne ñu ngi koy xaar, ci talaata bi lay nekk. Waaye nag ñii di waa Real ñoom ci àllarba bi la ñuy football seen digganteeg waa Athletic Bilbao. Loolu mu ngi aju ci championnat. Match bi Real Madrid doon football tey ji nag, ki nga xamante ni moom la ñuy wax Marco Asensio moom bokku ca, dafa am li nga xam ne mooy blessure, moo tax moom teewul ci match bi. Waaye nag heureusement pour ñii di waa Real, dañoo amoon ay retour, ndax ki nga xam ne mooy Rudiger ak Militao yëpp fekk na ñoom wér nañu. Voilà, comme nag tey ñoo fa sasoon, voilà moo leen taxoon falu. Ñoom ñaar ñi nga xam ne dañuy soog a dellu si, doy ñëw rek ñu leen acca yéen a fi nekk, ñu daal di titulaire. Rudiger ak kii di Militao yëpp dañoo titulaire ci match boobule, ndax ki nga xamante ne mooy Huijsen dafa blessé woon, ñëwul. Ki nga xam ne mooy Asensio bi fa nekkoon di góorgóorlu moom itam, voilà, dafa mujjee gaañu, moo tax match tey bi bokkul ci. Match nul bi nag nekkoon na lu important ci équipe bi di voilà Girona. Soxla woon nañu ko lool, ndax équipe la boo xam ne kat temps yi moom voilà dafa xawoon na ci jafe-jafe, ndax ca suuf la nekk. Maanaam tey jii buñ doon championnat bi yem na fi day wàcc. Pour nga xam ne Liga bi nekkul championnat boo xam ne dafa yomb. Équipe yi nga xam ne dañoo ne ca suufa suuf dañuy indil jafe-jafe li nga xam ne mooy équipe yenn ca kaw a kaw. Girona tey jii, voilà, nga xamante ne dafa match nul ak ñi di waa Real Madrid, moom itam bu ngeen bàyyee xel temps yi lu ne mu ngi koy daj. Match yu néew lay gagné, voilà, di def ay match nii la ki defet lépp lay jëy, dégg maam dajale. Bu ñu tàmbalee championnat ba léegi lii 12 points képp la daal di amagum ñoom waa Girona. Voilà, tey ji nag daal dinañuy góorgóorlu fas jom joué nag lu rëy, nag lu rëy la ñuy joué, ndax dañoo ñeme woon lool équipe boobu de Real Madrid ba daal di ci am li nga xam ne mooy benn poñ bu am solo. Fi mu ne ni ñuy waxee ak yéen, ci 18e la ñu nekk ci li nga xam ne mooy championnat boobule.